Panga Ndiaye.
Ni ñu ko waxee ci bopp bi, dañuy daal di dikk ak jafe-jafe yi nga xam ni doomu Sénégal yi mucc ci barsàq ba yegg Barça te ñu fas yéene leen delloosi. Loolu nag doon na aw naqar ci ñi nga xam ni ñooy doomi Sénégal ya fa nekk. Waaye nag laaj bi mooy bëgg a xam ndax ñi li nga xam ni moo ko waral, ndax du Sénégal daf ko signé ak Espagne. Ci fàttali nag, ci atum 2006 ak 2007 lu ni mel amoon na ba ñu wax ni sax lu doxoon ci diggante ñaari réew yi moo waroon ay doomu Sénégal yu bëri ñu daal leen di delloosi. Bokk na ci li ko sabab itam mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy kilifay Espagne yi jàpp nañ ni daal camp yi ñu nekk foofee, muy bërëb ya ñuy teg ñi nga xam ne dañoo jéggaan si, dañu koy tëj, te buñ koy tëj faaw ña fa nekk ñëpp ñu wëlbati leen. Loolu nag moom moo waral dogal bu ni mel. Mu mel ni élément bi kon jàppandiwul, mais dinañu ci dellusiwaat. Barthélémy Ngom dikk na ci ak ñun nes tut. Kon ñu daal di wéy ci beneen élément. Ñu wax nag ci ndaw ñi nga xam ni ñoom ñooy jël gaal yi. Loolu nag ñi nga xam ni ñoom ñooy waa l'ARSEC, ñoom dañoo jàpp ni yàkkamti moom moo ko waral. Genn kuréel la gu yittewoo ndaw yi Sénégal yi ci seen ëllëg. Professeur Meylane Mendy moom moo ko xamle. Am na ci lu mu dénk rajo Futurs Médias ci RFM Matin, ñu teewlu ko.
Nañu jàppale nit ñi ci ne leen du buñ la tàggatee ba pare rek nga daal di jóg nga dugg ci kër, ndax moom yor na bërëbu liggéeykaay mu jël la. Xoolal tamit yoon ni ngay taaba taabee dem ba mën a am sa kiiw bopp, ndax gis nañ ko marchand ambulant yi ak ñeneen ak ñeneen fu ñuy jóge ci butiku mbagg dem ba am benn boutique bu rëy. Bu fekkee dañu yàkkamti, boobaa dañuy jóg ci séntu lu gën a sore loo xam ne tey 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 munoo jóg rek nga daal ci dugg. Boobaa nag boo koy yóotu bu dammee rek di nga daal.
Xale yi dañoo yàkkamti.
Jàpp naa ni loolu ci la bokk, yàkkamti bi tamit ci la bokk. Dañu war a tey def ndànk, bu ko defee ñu xool nu ñuy demee ndànk-ndànk. Yëf yi yëpp yeewoo rek nga daal di mën dox. Waajur yi bokk nañ ci, am na ci ñi nga xam ne bu leen Yàlla mayee boobu koppar, dañuy jox seen doom yi, seen doom yooyu dañuy génn kër yooyu dem daje ak seen morom yi ci biti. Ñooñu tamit bu ñu gisee loolu, seen xel da ciy dem ba day indi ay jafe-jafe. Maanaam boo xoolee lu bëri ñun la ci sunu dëkkuwaay, ñun ñoo war a xool ñu dellu si ci loo xam ne moo gën a am solo ci sunu dundin. Waaye bu fekkee dañuy yóot loo xam ne mënuñu ko te amul solo ci ñun lool lool, ndax lépp am na solo, waaye boo xoolee tamit am na lu gën a jàmp leneen li. Am na li nga xam ne mën na xaarandi.
Njaboot bi wax nga ko, famille yi wax, société bi, mais état bi ci wàllam, parce que ñu bëri dañu gis ne lii nii li muy wane mooy échec gu état bi ci wàllum politique en matière d'emploi. Nguur gi ban taxawaay la war a taxaw ngir xeex ko?
Waaw, bokk na ci li ma doon ne politique publique familiale, maanaam li nga xam ne nguur gi war na ko mën a def. Leneen li mooy ci mbirum emploi, naka la ñu war a liggéeyee. Tey léeg-léeg booy seetlu dañuy jëlee ci kaw ñu ne nangam la ñuy def pour lii, waaye baax na ñu dellu ci gox ya, ñu xool lan mooy soxla réew mi dëgg.
Ci wàllu immigration la ñuy des ba tey, ndax élément bi ci doon xëcc mujj na dikk, muy bu Barthélémy Ngom, te doon xamle lu aju ci jafe-jafe yi nga xam ni ñenn ci doomu Sénégal yi mucc ci Barça, ci Barsaq ba egg Barça te ñu fas leen delloosi. Delloosi boobu nag naqari na leen, waaye ci fàttali ci atum 2006 jàpp 2007 lu ni mel amoon na ci, ndax bërëb ya nga xam ni foofee la ñu leen di teg, ñoom waa Espagne ne dañ koy tëj, kon faaw ku ci nekk mën a dellu sa réew. Loolu nag ndax ñaari réew yi dañ ko siifee am déet? Dañ ciy déglu Barthélémy Ngom.
Lépp a ngi tàmbali ci atum 2006, mbirum immigration clandestine diggante Sénégal ak Espagne. Bu ñu xoolee demalante bi diggante ñaari réew yi, seetlu gi daanaka benn la. Li ëpp ci li ñu doon waxtaane dafa jëmoon rek ci mbirum napp ak accord yi taxoon bateau yu Espagne di ñëw di napp ci waaxu Sénégal yi. Noonu ci lu gaaw ay doomu Sénégal yu bëri yegg ca îles Canaries ga ca Espagne. Loolu nag métti woon lool autorité espagnole yi. Ci weeru juin ci atum 2006, ñaari réew yi mu di Sénégal ak Espagne xaatim benn accord ngir delloo si lu toll ci 623 sénégalais. Loolu ci nguuruk Abdoulaye Wade la woon, waaye rapatriement bi kenn organisé wu ko woon. Avion bi njëkk a wàcc Sénégal, lu jege 100 sénégalais la andi woon. Noonu Abdoulaye Wade jël dogal dakal rapatriement bi, ndax ne conditions yi ñu doon delloosee doomu Sénégal yi dara ci baaxul woon. Bi ñu demee ba 19 ci weeru juin ci la vol yi tàmbaliwaat. Diggante 19 juin jàpp 24 juin, juróom-ñaari vol wàcc Sénégal, andi lu jege 200 ci ay migrants wu sénégalais. Noonu autorité yu Sénégal sumb waxtaan ak seeni naataango yu Espagne ngir rek ñu may leen ay quota ñeel immigration bi. Ci jamono bi autorité yu Espagne yi doon waxtaanee mbir ma, ci la ministre de l'Intérieur gawoon bu Sénégal di Ousmane Ngom xibaar ab accord diggante ñaari réew yi ngir rek tàmbali patrouille yi jëm ci Frontex ci waaxu Sénégal yi. Septembre 2006, moom Ousmane Ngom xibaaraat ne Espagne jox na Sénégal lu toll ci 20 millions ci ay euro. Xaalis boobu nag li ko taxoon a jóg moo di woon plan REVA, di retour des émigrés vers l'agriculture, mu di.
Woon ab programme boo nga xamante ni Abdoulaye Wade moo ko sooke woon. Ci diggante bi, diplomatie bu Espagne di liggéey ngir am ab accord boo xamante ni dana gën a mën a tax ñu gérer lii di flux migratoire yi. Espagnol yi dañoo bëggoon a rek ubbi yoon pour migrants yi jóge Sénégal. Noonu ñaari réew yi xaatim ay accord yu bëri. Bi ci gënoon a fës nag moo di woon ni ñuy def ba immigration bi jaar ci yoon. Ñaari njiitu réew yi, mu di José Luis Rodríguez Zapatero bu Espagne ak Abdoulaye Wade bu Sénégal, àndandoo liggéey ngir rek teg ci yoon immigration bi. Taxoon sax ñu xaatimoon ab accord gu ci jëm. Ci loolu la Espagne jëloon dogal recruter main d'œuvre bu Sénégal. Li ko dalee boobu ba léegi nag, ci la doomu réew mi soobu ci mbëkk mi ak li leen ci mën a fekk yépp ci géej gi. Loolaa tax autorité yu espagnol yi ne ku fa yegg seeti ñu delloo la fa nga jógee, ni ñu ko defee woon ci atum 2006, ndax seen camp ya fees nañu dell te amatuñu fu ñu dugal ay migrants. Waaye nag na fekk ñaari réew yi waxtaane ko ba xam ci yan anam la ñuy amalee delloo si googu.
Ci wàllu mbëkk mi la ñu des ba tey, ndax doomu Ndar yi ci seen bakkan des, loolu nag dana jur njeexital ci seen i njaboot, ndax rentrée scolaire bi dina jafe lool ci ndongo yi nga xam ni seen i waajur dafa des ci géej gi. Loolu sax tax na ba association bi tudd Cœur du Social te nekk ca Pikine ga ca Ndar, moom jàppale na ndongo yi nga xam ni seen waajur loru na ci wàllu fourniture. Dañ ciy ànd ak Mohamed Nabi Silla ci leeral.
Mbëkk mi tax gone yu bare wutali géej gi dem ci Espagne, indi jafe-jafe ci tijjite l'école 2020 2021. Association Cœur du Social nekk ci Pikine xamle ni am na ay gone yu seen wéyjur dem, ñi ñàkk seen bakkan, bokk ci ñoo xam ni doon nañ leen dimbale ci fourniture yu ñu doon séddale ay nit yu seen loxo jotul seen gannaaw.
Collecter ay fournitures scolaires, dimbalee ko waajur yi. Defe naa xool à travers les bonnes volontés et nos propres ressources nan la ñu mën a fexe ba dajale collecter des fournitures scolaires, yóbbu ko parents yi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Mbëkk mi nga xamante ni dafa am suñu naataangoo yu bari yu ci loru, ñu ni balaa ñuy def dara nañu njëkkee sax suñu ay choix ci suñu mbokk yooyu nga xamante ni Yàlla daf leen jël ci géej. Dañu def ay délégation dem seen kër yi, wax leen ni carrément jël nañ seen ay doom pour jox leen fourniture complet pour mën leen accompagner dans leur cursus scolaire la.
Nguur gi ci boppam war a bàyyi xel bu baax a baax ndaw ñi su fekkee bëgg nañu mbëkk mi dakk ci réew mi.
Ndaw yi itam dañoo sonn. Lii ñu def nii, defuñu ko pour xaru ji ci géej gi, mais dañ ko def parce que dañ nekk ci ay situation yu metti, nekk ak seen ay waajur, nekk ak seen njaboot, mënalul leen dara. Donc loolu moom moo tax phénomène bi am. Donc ñi ngi lancé waale appel état bi aussi, ñu jéem a xool nan lañ gestoo jeunes yi, sensibiliser itam suñu mbokk jeunes yi, ñu jéem a toog ci dëkk bi daan fi seen doole, parce que Yàllaa ngi fépp.
Ndaw yi war a bàyyi seen xel bu baax a baax ci seen ëllëg, waaye itam seen wayjur ak njaboot yu ñu bàyyi ci bërëb bi saa yu seen xel demee ci mbëkk mi. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
2 fan dox suñu digganteeg ubbiteeg l'école yi, mu indi nag njàqare ci waajuru ndongo yi. Li ko sabab mooy l'école bi war a ubbi, seeni fourniture war leen, leneen ak leneen war leen. Lii di l'école privée yi nag di leen laaj 3 weer yoo xam ni jànguñu ko ngir ñu fay ko. Loolu nag indi na jafe-jafe ci ñi nga xam ni ñoom ñooy waajuru ndongo yi. Dañ ciy ànd ak reportage yu Salimata Aw.
C'est de solder tous les mois.
Wax sax daanaka mënu ko. Li ko dal tey da koo bett. Waajur bi am ñetti doom ci l'école bi, mu ñëw ñu ni ko dangay fay weer yi nga dese woon laata ngay réinscrire.
Jaaduwul, parce que bu fekkee ni sa doom fii da nga ñëw école privée, da ngay fay li ngay jàng ngay fay, mais li ngay jàngul waroo ko fay. Mais fii nag ren jii expliqué nañu cas bi, mais ku jàngul liggéeyuloo doo fayeeku.
École privée yi dañoo war a am yërmande. Alioune moo xalaate ni nu mel, ndax moom ñu ëpp 20 000 lañ ko laaj, mu dugal avance laata muy dem dóor dàkkee li des.
Métti rek quoi, parce que boo xoolee pandémie bi ñun ñëpp la laal. Boo xoolee parents d'élèves bi fi ñu toll nii métti na, mais amuñu choix parce que suñu doom dañu bëgg ñu jàng. Man 127 000 laa war a fay, sama doom 5 ans la am, 127 000 laa war a fay. Jox naa 80 000, li si des nag après ma xool nu ma ko dóoree daaxee quoi.
Mu mer loolu, Amadou Thiam ni nguur gi moo ci war a jóg, ndax école privée yi wut nañu ay lay yu bëri ngir fayloo way jur yi.
Xam naa ci un jour oo nañ ma pour ma ñëw fay. Bi ma ñëwee, ñu ne ma am na cours en ligne, il faut nga fay pour nga mun a am accès ci cours en ligne bi. Ma fay, nga envoyé xale yi deux vidéos, trois vidéos rek et c'est fini. Dañu ne waaw, vidéo yi pareegul, après dañu leen envoyé yeneen vidéo. Ba tey pareeguñu seen programme bi, ta sont obligés ñu passer En classe supérieure.
2 fan laata école bi di tijjiwaat, way juru ndongo yu bëri di xamle ni boo moywut seenub doom du dem ca l'école ba, ndax coronavirus bi dafa fëgg seeni poos ba tax na yu ci bëri yu ñu warloo woon duñ ko mën a def.
Avocat bu xam-xamam màcc ci droit commercial sax moom àdduna ci wàll boobu, maître Youssou Camara lay wuyoo. Li mu xamle mooy waajuri ndongo yi ñoo nekk ci dëgg, waruñoo fay dara loo xam ni seeni doom jànguñu ko. Loolu nag El Hadj Ndiogou Diène la ko dénk moom maître Camara, ñu teewlu ay kàddoom.
Li yoon wax lu leer la, dafa ni contrat boobu lañ ñuy wax contrat synallagmatique la, c'est-à-dire dama lay jox nga jox ma. Man parent d'élève bi dafay fay, école bi dafay dispenser cours, mu dispenser cours ba weer bi dee, parent d'élève bi daf koy fay li mu ko def. Loolu service mooy contrat synallagmatique ak may jox ma jox la. Article 43 COCC dafa wax loolu, contrat boobu partie yi ku nekk da nga am obligation, ku nekk da nga war a respecter sa obligation. Article 104 COCC, code COCC mooy code des obligations civiles et commerciales, wax ni partie bu nekk sañ nga ni man du ma fay tant que yow li ma seqal, li nga seq ak man defoo ko. Donc parents d'élèves bi aujourd'hui am nañu droit du ñu fay parce que tout simplement service bi kenn consommé ko. Mais école yi fi mu nekk nii dañuy def pression parce que xam nañu école ubbi na, parents d'élèves dañuy yàkkam. Man li may recommandé parents d'élèves mooy ñu fay, nañu fay ba pare ñëw tribunal. Bu ñëwee tribunal dañuy daan école yi parce que yoon dafa wax ni loolu mooy indu. Indu mooy li nga xam ni da nga ko fay te waroo ko fay. Ñu ne même boo ko fayee te tey ko, dañ ko war indu rek la fekkee waroo koon fay, dañ la ko war restituer. Donc bu ñëwee tribunal, bu ñu fay ba pare ba seen élèves yi dugg, wala bu ñu fayee ba pare ba am certificat d'inscription pour mën a transférer seen élève, man dama leen recommande ñu ñëw tribunal. Bu ñu ñëwee tribunal, école privée bu ñu fi indi, bu ñu recevoir paiement boobu da lay condamné, tribunal daf lay condamné nga fay leen.
Ci wàllu école yi la ñuy des ba tey, ndax chef bu brigade de service d'hygiène ba nekk ca Tëngéej mi ngi artu kilifa yi ci ubbiteek l'école yi, ndax école yu bari foofa ca Tëngéej amul ndox. Loolu nag tax na ba mi ngi sàkku ci maire yi ñu jàpp ci lu ko mooy mën naa lawal jàngoro yi Covid 19 ji foofa. Abdou Diouf Diagne lañ ci àndal.
Ay fan dox suñu diggante ak ubbiteg école yi ca Bargny, waa sous brigade de l'hygiène de Rufisque daal dinañuy dem ngir pompe salle de classe yi. Opération bi nag dina laal département bi yépp, bu ñu sukkandikoo ci major Mamadou Thiam Faye, moom mooy chef bu sous brigade de l'hygiène bu Rufisque.
Pompe école nekk ci département yëpp, te yaakaar naa ne fii ba 3 fan ci kanam dina jéem a couvrir département bi. Dama bëgg également commune également accompagner ñu, parce que si on a cet accompagnement, nous comptons faire tout le département dans les 112 heures.
Ñàkkum ndox ci yenn école yi ci jamono ji nga xam ne dañuy xeex jàngoro ji di coronavirus, major Mamadou Thiam Faye di ko ñaawlu, moom mi muy sàkku ci njiite bokk moomeel yi ñu gaaw saafara mbir mi.
Maa ngi wax les APE, école yi nañ fexe ba ñu am ndox, parce que ndox su amee lépp dina normal. Mais école yoo xam ne day ubbi ba pare, xale yi bugg a ndox amuñ ndox aussi baaxul. Maa ngi interpellé APE ak aussi les communes ñu jàpp ci ba école yëpp am ndox daal. En tout cas su defee daal dina mun a xeex mbas mi. Et je dirais encore, mbas mi mu ngi fi ba léegi, il faut jamais baisser la garde.
Ñi jiite école yi ñoom rafetlu lool doxalin wi nga xam ne waa sous brigade de l'hygiène de Rufisque daal dinañu koy amal.
Ñëpp xam nañu action bi ñuy def fii la lañ si jublu. Waaw, kon nag bu dee si période Covid, ñun aussi dañ siy kontaan, service d'hygiène di fi intervenir daal.
Boo xoolee moment bi nga xam ne Covid dafa duggoon bi si biir réew mi, école yi taxawoon ba ñu recommencé waatee njàngale mi, ñëwoon nañu wër si salle de classe si école yëpp désinfecté. Tey jii ñu ngi toll si ubbiti école, ñu ñëwaat encore di désinfecté, du ñu def lu ñu jaajëfal leen.
Daata booba sous brigade de l'hygiène de Rufisque nag daal dinay pompe gox yu bëri bokk ca Jaxaay, Petit Mbao ak cité Serigne Mansour. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Dañuy dem fële ca Bambey, fekki fa Babacar Diouf. Foofu tam ñaxtu moom moo fa am. Étudiants yu université Alioune Diop ba nekk foofu ñoo fas yéene amal doxub ñaxtu ca Bambey nag lañ koy tàmbalee di ko teerale Diamniadio ca ministère de l'enseignement supérieur. Li ñu bëgg mooy pavillon yi ñu sumb ca seen université ba ñu eggale ko, te tam seen nekkin ñu gën koo ñoŋal. Babacar Diouf.
Ginnaaw bu nu xeexee xeex yu bari te wute, bu bees lañu jël dox ak seeni tànk jëm Ndakaaru ca ministère de l'enseignement supérieur. Xale yi nga xam ne ñoo nekk ci université Alioune Diop de Bambey nee nañ dootuñu toog rek di xaar autorité yi nga xamante ni fulaaluñu leen benn yoon. Abdoul Nianas Korea, kenn ci délégué d'étudiants yi.
Depuis boobu ba léegi ñu ngi def ay manifestation, wàcc ci tali bi, def ay sitting, def ay sorties médiatiques ak i savoir des points de presse comme conférence de presse. Mais gis nañ depuis boobu ba léegi amuñu benn satisfaction ci point yooyu noonu. Te depuis boobu ba léegi tamit gis nañu perte nañu 6 mois à cause du Covid bi. Loolu tax na ñu ne duñu laal pédagogique bi, mais ci li ñu seetlu, comme laaluñu pédagogique bi, autorité yi kenn faalewuñu. Loolu tax na nag tey ñu jël décision ne dañuy marche dem ministère de l'enseignement supérieur pour que moom à son niveau engagement yooyu mu jël mu respecté ko, ndaxte boo demee ci yeneen université yi, engagement yooyu mu jël respecté na ko, mais au niveau de l'université Alioune Diop de Bambey loolu mu foofu moo des.
Étudiants yi ne duñu toogati rek di xaar ñoom nag lii ñu tegam. Étudiants yi ne lii ñu tàmbali tey dañ ciy dem ba jeex.
Luñ ci am jël.
Suñu objectif mooy dañuy dem ba biir ministère, fas yéene wu ñu dellu ginnaaw, tànki kanam kese la ñuy teg.
Li ngeen fa yëngal wala lu ngeen nar a def?
Waaw, ça dépend bu ñu yeggee, mais pour l'instant pare wuñ pour dem yëngal, mais dem ministre bi recevoir ñu, ñu waxtaanaat ak moom, mu jël engagement yi nga xam ne jëloon na ko ci au niveau de l'université Alioune Diop, mu respecté ko. Loolu moo tax ñu dem marché.
Coordination étudiant université Alioune Diop de Bambey, ñoom li ñuy laaj mooy ñu tabaxal leen ay pavillon yu bees, yeggaleel leen tamit restaurant bi nga xamante ni 500 places lay def te ñu tàmbali ko woon fukk ay at a ngi nii. Ñoom tamit bëgg nañ ñu ubbil leen master bi nga xamante ni mooy may ñi nga xam ne ñoo nekk ci développement durable ñu mën a jàng ba am master. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tey jii di bés bi ñu jagleel wàllu armée, président de la République yëkkati na ca kàddu nag, rafetlu liggéey bi nga xam ni armée bu Sénégal, kaaraange gi ñu ngi koy def, rawatina ci Covid 19 bi, waaye itam ci ñi nga xam ne noonu la ñuy wattoo kaaraange ak réew mi. Ba tax na moom dina ne dina leen gën a dooleel, muy armée bi nekk ci jaww ji, bi ne ci suuf si ak bi ne ci ndox mi, ñoom ñëpp dina leen gën a dooleel ak gendarmerie nationale. Mu teg ci nag di leen sant ak gërëm. Ay kàddoom dañ koy teewlu ak Amadou Sabar Ba moo ko indi.
La notion même de protection des frontières.
Sàmm li nga xam ne mooy suñuy frontière lu am solo la, teg ci tamit yitteel nañu bu baax a baax, ndax yooyu la frontière, muy ci suuf gi, jaww gi wala ci géej gi, ci jamono yi dafa war ñu sàmm leen, rawatina li nga xam ne mooy terrorisme wala cybercriminalité wala sax crime frontalier yi nga xam ne mi ngi lëmbe àdduna bi yëpp, te loolee sax bay dem bay yàq li nga xam ne mooy gàncax gi ak li nga xam ne mooy wér-gi yaram gi. Loolu tax rek ma jàpp ne dafa am solo ñu aar li nga xam ne mooy yooyu les frontières. Ba tax na rek ay jéego yu am solo ñu ngi ko ciy def, maanaam di moderniser waaye tamit di implanter ci jamono ji ay base yu bëri ci biir réew mi ak ay station navale ak pluviale fi nga xam ne mooy Ndar, Elinkine, Jifeer, Podor ak Matam. Gendarmerie nationale tamit dinañ ci def ay jéego yu am solo, naam sax ci diiru yokku nañ lim bi te bëgg nañ fi yëkk 2025 ñu toll ci 20 000 militaires. Ñi ngi amal ay infrastructure yoo xam ne dañ ko fas yéenee jagleel ñii di militaires yi ak seen waa kër ñu am dundin wu mucc ayib, teg ci tamit ay unités yees yoo xam ne dinañ leen installé ci zone frontalière yi. Gendarmerie tamit dinañ leen gën a dooleel ci lépp li nga xam ne mooy seeni mission de sécurité, jëmale ko ci jaww ji, ci géej gi, waaye tamit li nga xam ne mooy ferroviaire bi.
Mission de sécurité aérienne, maritime, fluviale et ferroviaire.
Amadou Sabar Ba, jërëjëf. Lu aju ci ndaje moomu sax, keneen teewee na ko di kilifa njiite Conseil économique ak social environnemental, muy Idrissa Seck, muy génnam bu njëkk gannaaw bi nga xamee ni tabb nañ ko ci bopp kër googu. Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak Covid 19 bi. Ni ki tey ji nag, lu toll ci juróom-ñeent ci ay cas yu yees moom moo am. Ci cas yooyu am na ci ñaar yoo xam ne ay cas communautaire lañ. Ñaar ñi ñi ngi bàyyi ko ci aéroport Blaise Diagne. Amul kenn koo xam ni ñàkk na bakkanam ni ki tey ji. Am na ci kenn koo xam ne nag ma nga ca Sowétas. 27 fi ñuy waxee ñoom ñoo nekk ci traitement. Ñu des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, santé, ak jëwriñ ji ñu dénk wàll wi ca Sédhiou. Am na l'hôpital bu fa nekk ñu war koo daloo nag ci waxtaan woo xam ne ñëpp déggoo nañ ci 2 fan ci janvier ci atum 2021 lañ ko fas yéenee daloo boobee l'hôpital. Dañuy déglu kàddu jëwriñ ji ñu dénk wàllu santé te mu moom Abdoulaye Diouf Sarr, mu dénk ko Max Euclide Kamfani lu aju ci wàllu hôpital boobu ak inauguration ba.
Son Excellence le président Macky Sall, ci biir plan Sénégal émergent, daf ne wàllu santé daf ko soxal lool ci axe 2 bi. Ni mu ko soxalee mooy dafa bëgg ñu am ci ñaari accessibilité yu am solo, lu ñuy wax accessibilité financière ak accessibilité géographique. Accessibilité géographique boobu moo tax ñu jël hôpital bu niveau 2 indi ko mu gën a jege population yi pour bañ nit di fi jóge di wuti feneen. Accessibilité géographique moo tax mu fekkoon fii centre de santé Samine ak Goudomp ñu yàgg fi lool parewul, bu mu ñëwee mu pare ko rapidement. Accessibilité géographique boobu moo tax amul woon effectivement dispositif yu bëri fii si biir région bi, te boo gisee tey am na fi. Loolu nag tey wane ne moom li ko intéressé mooy population yi ñu mën leen jàpp bu baax. Jàpp population yi, dimension accueil ak urgence daf si am solo. Bon nag, yéen ñi ñuy dénk hôpital bi, xam leen ne kii ñëw di faju déjà, accueil bu baax bu ko amee rek, lu bëri si jàngoroam wér na. Bon nag, accueil bi nañ ci jàpp bu baax. Mais loolu gëm naa ne effectivement personnel de santé yi ñuy dénk mbir mi danañu am conscience professionnelle boobu pour liggéey dans les meilleures conditions. En tout cas, cahier de charge bu leer lañ leen di jox pour que donc liggéey bi jaar fu mu war a jaar. Beneen bi dañ koy wax accessibilité financière, mooy fexe ba ku ñëw hôpital nga mën a am dara ci sa poche, bu ñu la fayee ko nga fay. Loolu nag président.
Mu ko réglé par la couverture maladie universelle. Loolu nag day wane ne moom préoccupation mooy fexe sénégalais fépp mu feebare rek mu bañ a am problème mu ñaata lay fay ak naka lay fay. Te CMU boobu, objectif mooy fexe ba mu nekk une prise en charge véritablement au niveau presque. Day wane rek ne fa ñu jëm, yaakaar nañ ne lañ fay fekk dana baax, mooy hôpital boo xamante dana ubbi ubbitaay bu mucc ayib ba population yi gis ci seen bopp.
RFM bitim réew.
Jërëjëf Georges, ba dellu nuyu la. Xibaar yi bitim réew yi ci la ñuy daal di dellu si.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbalee ak Mali. Ñu ñuy wax nag tiis boo xam ne am na fa. Mu nekkoon président foofa ca Mali, Amadou Toumani Touré, faatu ni ki tey.
Génn na àdduna ci guddi gi ca Turquie. La ko fa yóbbu woon sax moo di mbirum wër gi yaramam. Amadou Toumani Touré, laata moo dem foofu ca Istanbul, ñu évacué ko foofee. Defoon nag ab opération ci xol wi. ATT am na ay jamono mu ngi woon fii Sénégal sax, gannaaw bu ñu ko daanalee ci ab coup d'état ci atub 2012, mu ñibbiwaat dëkkam définitivement ci weeru décembre atub 2019. Jiite na nag Mali 2002 ba 2012, waaye laata loolu jëloon na nguur ga ci atub 1991, gannaaw ay manifeste yi nga xamante ne ñu ngi ko fa doon amal, bëggoon njiitu réew ma jamono jooju di Moussa Traoré jóge fa. Seedeg El Hadj Hamidou Kassé bind na ab téere ci ATT. Téere baa ngi ne, téere bi di La communication en temps de campagne, le style ATT, li mu jàpp ci ndem si Yàlla gi.
Nit ku bëgg nit la. ATT dafa gëmoon lool lool, sàmmoon diggantam ak doomu aadama yëpp, rawatina néew ji doole yi. Moo tax de 2002 ba 2012 bi mu nekkee président de la République, def na lu bari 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 pour que jeunes yi, les xale yi, mag yi, maanaam néew ji doole yëpp, mën a seen dund mën a yokk tuuti. ATT nit ku dëggu la, ndaxte soxorul, bonul, waaye bu dëgg jotee daf koy wax ba mu sëkk, ba mu mat sëkk. Ensuite ATT démocrate la, maanaam dafa nangu ku nekk wax sa xalaat, ku nekk mën a bokk ci parti politique bi nga bëgg. Moo tax de 2002 ba 2012 musul am prisonnier politique, musul am journaliste bu dem prison, musul am nit ku dem prison parce que wax na li mu xalaat. Mu nekk également nit ku woyof, parce que man nit ku woyof maanaam mën na waxtaan ak ñëpp, mën na joteeg ñëpp, nitu askan la. Ndaxte man maa ngi fàttaliku bi noon xamante 2002 la woon, dafa ñëw moom ak suma mag, suma confrère, suma naatango, suma xarit Seydou Sissouma mi doon liggéey Soleil, te man temps yooyu directeur général Soleil laa woon. Mu ñëw ba Soleil, Amadou Toumani Touré, pour nuyu si ma. Xam nga loolu nag, moom nga xam ne dafa jiite woon ab réew Mali, man mi nekk petit frère, maanaam rakam, mu ñëw dox bëgg Soleil pour nuyu ma. Xam nga loolu nit ku woyof moo koy def.
Amadou Toumani Touré nag, bi muy génn àdduna mu ngi am 72 at. Génnug àdduna secrétaire général bu OLP, Organisation de libération de la Palestine, Saeb Erekat, mu ngi génn àdduna talaata ak tey gii nii, bi mu amee 65 at. Li ko yóbbu nag moo di feebar bii di mbas mi.
Côte d'Ivoire la ñuy daal di dem, Georges. Foofa ca Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara, gannaaw bi mu gagné nag ci élection présidentielle yi, mi ngi tàllal loxo kujje gi.
Loolee gannaaw bi Conseil constitutionnel dëggalee résultat yi nga xamante ne CI ba fësaloon na ko ne Alassane Ouattara moo gagné élection présidentielle booba ca premier tour ba, élection présidentielle bu 31 ci weeru octobre gi ñu weesu. Ci ab discours nag bi mu def ca télé bu Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara woo Henri Konan Bédié ci ab ndaje fan yi ñu dëgmal ngir ñu waxtaan wi nga xamante ne ci dëgg lañ koy sekk. Waaye itam àdduna ci kuje gi nga xamante ne bañ na ne du moom nekkatul njiitu réew foofee, tax sax bu ñu fa tegandi ab Conseil national de transition. Alassane Ouattara ne plateforme kuje googee lim doxalinam daal méngoowul ak constitution, te nee na woo na leen ñu teg ci suuf li nga xamante ne moom la ñu nas noone. Jafe-jafe yi nga xamante ne mooy am ca Éthiopie jamono ji, Union africaine woo ñëpp ngir xeex wa ñu daqal ko ci saasi foofu ca Tigré, fa nga xamante ne l'armée ba mu ngi fay def ab opération militaire. Njiital commission bu Union africaine ne noppi naa gunge waa Éthiopie ngir ñu indi saafara crise boobee nga xamante ne moom lañ fa nemeeku, woo parti yëpp ñu dialogué ngir jàmm dellu si waat ca dëkk ba.
Dañu dem ci États-Unis, mu mel ni kii di Joe Biden gagné na, waaye nag yombagul ci moom.
Équipe Joe Biden yi door nañu seen i liggéey, waaye Donald Trump ba léegi mu ngi naan ñàkkul élection ba. Ki nga xamante ne sax moo di directeur de l'administration des services généraux mi nga xamante ne moom ci wàllu boppam moom Donald Trump moo ko fa nommé, moom dafa bañ Joe Biden egg ci yenn dossier de financement yi ak yenn dossiers yi nga xamante ne ñoo nekkee ca bureau ca Washington. Leeral yeeg Ana Rocha.
Benn semaine gannaaw élection présidentielle bi foofee ca États-Unis, ñu ngi xaarandi ba tey résultat yu tukkee ci boobee élection. Joe Biden mi nga xamante ne wax nañu ne moom moo jël raaw gàddu gi, daal dina tàmbali liggéey bi. Nekkul ca Maison Blanche, waaye ca résidence am, ca këram fële ca Wilmington ci diwaanu Delaware. Foofee la tàmbali liggéey boobee. Daal dina sax tab ab conseil scientifique ngir ñu mën a xeex coronavirus bile, di rafetlu résultat yi nga xamante ne jot nañ ko am ci vaccin bi, waaye ñaax na Américain yi ñuy wéy di sol seeni masque. Joe Biden daal dina lancé itam ab site internet de transition, waaye transition boobee dafa fekk nag mu ngi sooxe bu baax a baax, ndax ki mu nar a wuutu di Donald Trump ba léegi nag joxewul ordre ngir ñi jiite administration des services généraux ñu mën a jox dossier yi équipe bu Joe Biden. Bu ñu sukkandikoo sax ci yenn média yi, Donald Trump dafa bëgg a organiser yeneen meeting ci yenn diwaan yi nga xamante ne mu ngi ñaaw njortu ne dañoo luubal élection bi. Mu ne day ñi ko jege ñu bëri ñu ngi koy ñaar mu bañ a yóbbu yëf yi ci kanam yoon. Bokk na ci ñoom soxnaam, First Lady bi, Melania Trump.
Ma ngoog, foofu la ñu yemale xibaaru biti réew, Papa Ngagne.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu gërëm ko bu baax. Fas yéene ànd ak Malal Junior Diagne ci lu aju ci xibaar yi tàggat yaram yi. Malal, maa ngi lay nuyu.
Fay, Papa Ngagne.
Dañ koy tàmbale ak quatrième journée aju ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2022 yi. Groupe Aliou Cissé mel na ni fi mu ne mat na.
Ñëpp dikk nañu ci ndaje muma, ñi ci ëpp ci ñoom biig la ñu yegsi ci Ndakaaru. Loola sax moo tax ba ni tey jii boori takkusaan daanu tàggatu foofa ca stade Lat Dior bu Thiès. Ñoom nag ëllëg la ñoo jongante seen diggante ak waa Guinée Bissau, mu jëm ci xayma gi ñoo def ngir ñuy war a qualifié ci Coupe d'Afrique bara xewee ca Cameroun. Sénégal googa naka la war a fubalee ak waa Guinée Bissau yooyee di équipe bu ndaw nekk ci yoonu màgg, waaye dajante ak équipe bi jiitu ci continent africain bi? Soda Thiam jot naa samp laaj si waxtaan ak Momar Thioune, lii la ca ndaxeñ.
Sénégal Guinée Bissau ab derby sous région bi la boo xamante ni nag gaynde Sénégal yi war nañ cee ànd ak dal, bu ñu sukkandikoo ci technicien bi di Momar Thioune.
Du yomb, waaye ñun dañ ci am cër, réew yooyu it am ci cër. Seen cër ñoom moo di ko ñoom dañuy fexe copier ci ñun, jéem a jàngat li ñuy def, jéem a seet seen xale ak seen i joueur ñu mën leen a won ne Sénégal mi kat royukaay la. Li ñu war a def mooy ñu def ci fulla gu mat sëkk, waaye nag bu mu tax ñun ñu xeeb kenn, parce que football day loo xamee ni reenu ñàmbi la, kenn xamul kan ngay nekk ci bu baax, kan ngay am réussite.
Sénégal nag am na ay jafe-jafe ci milieu de terrain bi, rax ci dollit Idrissa Gana Gueye du bokk ci jongante gile. Waaye nag kii di Momar Thioune moom am na yaakaar ni am na ay joueurs yoo xamante ni woo nañ leen te mën nañoo dékku milieu de terrain boobu, waaye nag day fekk boobee joueurs yi déggoo seen biir.
Am nañ nag ay joueurs yoo xamee ni yaakaar naa ne occasion la pour ñoom pour ñu mën leen a dugal tey, ñu mën a xool ces jeunes joueurs là, surtout pas vraiment Pape Alioune daf ñu manqué woon suñu match contre Maroc. Ñu ko defee, suñu milieu terrain dina mën a am beaucoup plus de possibilités pour mën a jouer aussi bien sur le plan défensif que sur le plan offensif, parce que milieu terrain du défendre rek, du attaquer rek, équilibre la.
Momar Thioune rafetlu na itam ndaw yi nga xamante ni woo nañ leen ngir ñu ñëw mottali ci équipe bi.
Fekkee ne da ngay gan nga ñëw ci équipe, da ngay fexe ba yow ci sa bopp it nga wone lu tax ñu war laa mën a woowaat. Loolu nag joueur bi ci boppam moo koy def. Xale yi nag seen ñëw foofu wane na ni ñoom daabo am na liggéey bu am solo boo xam ne ñoom ñu ngi koy def ci petite catégorie.
Niki ëllëg ci àllarba gi nag, Sénégal dina def kem kattanam ba ñëw dal ci ndëgg sërëx gi nga xamante ni ñi ñuy dippee Djurtus dinañ leen ko tegal. Ñoom ñooñee nga xamante ni nag tur wan leen di woowee na muy doxalee ci équipe bi itam noonu la ñuy doxalee.
Thiès, mel na ni Malal Junior Diagne, fi mu nekk nii lu jëm ci match bi nag diggante Sénégal ak Guinée Bissau, am ticket jafe na fa.
Bëgg nañu ko waaye mënesu ko am. Lu tax mënesu ko am? Tontu wi ak Cheikh Anta Diop.
Billet bi lay may nga dugg ci stade Lat Dior bu Thiès dafa cher, place yi nag dañ leen a limité. Benn fan des ci jongante bi fas yéene am ci diggante Sénégal ak Guinée-Bissau, supporters yi nekk fii ci diwaanu Thiès nee nañ ticket yi cher na, dañ ko war a wàññi wala ñu yemale ñépp.
Non, bii moom dafa ser, ay 50 000 ak 20 000, loolu moom dafa ser carrément. Mën nañ ko wàññi wala maximum ñu def comme genre huis clos yem ci. Ndax équipe nationale bi ñëpp bëgg a seetaan match bi, ndax Sénégal bu ñu géejee football mooy loolu. Thiès bi namm nañ ko.
Mais bii dafa seer, bu ñu ko wàññi woon daal Moo ñu arrangé quoi. Ba 20 000, 25 000, 50 000, loolu moom jaaduwul quoi. Parce que xam nga rek dëkk bi métti na, corona bi moo yàqu lu bari. Waaw, dëgg Yàlla. 5000 5000 kay bu ñu ko defee moom ñëppay dem, moom dina fees. Sañoon ñu wàññi ko ba 50 000, 20 000 jaaduwul.
Mamadou Loum dawalkatu Jakarta la, ñu ngi ko fekk ci buntu stade bi mu ñëwoon doon laajte si, waaye nee na moom yitteem ak yéeneem yépp mooy billet yi ñu mën koo wàññi ngir mu mën a gis kii di Sadio Mané ak góol bi nga xamante ne tey jii mi ngi def jaloore fële ci Angleterre.
Ma ne bu ñu ko defoon 12 000, 12 000 sax maximum mu tane. Moom équipe nationale moom Sadio Mané ak Koulibaly laa ci gën a nam. Góol bu non, kooku moom gisaguma, dama koy dégg ci journal waaye gisaguma ko. Waaw, bëgg naa ko gis incha Allah, am naa ci yaakaar. Ku nekkee Chelsea, tur bi laay fàtte, xaw ma Edouard Mendy, xaw ma daa mel ni moom la waaw.
Waaye nag supporter nekk fii ci diwaanu Thiès nee nañ Sénégal nag dina am ngañaay lu yaatu ci digganteem ak Guinée Bissau. Xanaa ñu di ko gunge, ñaanal ko ngir mu sori ci compétition yi, mën a dem ba jël Coupe d'Afrique des Nations. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Sénégal Guinée Bissau ëllëg ca Thiès, fii ci rajo RFM, bu 3 waxtu tegalee 15 simili. Ëllëg la ñu daal di tàmbali ak feuille de match, muy waxtaan wu yaatu wu nu nam sumb ak i techniciens yu am xam-xam ngi ci wàllu woowu daal di leen deuxième match bi en direct bu sobee sunu borom.
Ci match boobu sax am na ci joueur boo xam ni bëggoon nañ nga gën ñu xamale ak moom, muy Saliou Gueye.
Saliou Gueye ab gone la bu nekk ci équipe nationale U20 bi, ma nga fekk baax ci Géejawaay. Gént gi ak bëgg-bëgg bi mooy nekk joueur professionnel, sol boobu équipe nationale ba noppi def lu gën a yéem àdduna ni Sadio Mané. Moom Awa Mbaye jot na dox ba dajeek moom moo petit camp ci Géejawaay.
Saliou Gueye tàmm na bayal bi bëri suuf lool ci quartier Cheikh Kébé ci Géejawaay, jàkkaarloog stade Amadou Barry. Fii la jàngee football ba mu nekkee lu tuuti, tànk yi sax dëgërul woon ci école football Cheikhou Diop. Tey ci suba moom ak ki moroomam ñuy jouer petit camp ci digg koñ bi. Ci mi-temps bi nag lay dellu siwaat ci jaar-jaaram bi ko yóbbu mu bokk tey ci équipe nationale ci ñu amagul 20 at.
École football Nour Tall bi mu fi intégré boobu yàgg na, boobu xale bu ndaw laa nag. Après si laa jógee école football bi daal di jouer cadet jàppo, si laa suñ ma gisee daa ma yóbbu AS Douane, ma def petite catégorie cadet. Après suñ ma yéegalee senior direct, ma joué si équipe A bi waaw. Après suñ ma gisee daan ma yóbbu équipe nationale nag, ma nekk U20 yi foofu noonu di entraîné, di jouer foofu ay tournoi. Jël naa fa ñaari coupe sax yu ñu mujjee jouer contre Guinée, tournoi Guinée bi ak bi ñu demoon Arabie Saoudite.
Moom Zal ne géntam bu gën a rëy tey jii mooy nekkaat pour Sénégal beneen Sadio Mané.
Man bëgg naa yegg foofu ngay dégg ay Sadio Mané, parce que instant mooy suñu référence. Waaw, sama ambition mooy tekki ci football. Waaw, teral samay waaju, teral waa Guédiawaye gi yëpp nag, te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Gént gi mën naa doon dëgg bu ñu sukkandikoo ci kàddu gu Nuuru Taal mi jàngal Saliou Gueye mi football ci école Cheikhou Diop.
Loolu gëm-gëm boobu dama ko am. Su Yàlla defee jàmm rek, Yàlla may ko sagoom aussi, kattanal ko, mën na weesu foofu. Bi ñuy door, bi ñu jógee ñoom ci benjamin jëm minime di jouer benn championnat district bu nekkoon fii. Donc boobu moom mi ngi wane ay performance am, parce que chaque année dañuy terminer saison bi avec mu jël meilleur buteur, parce que première année bi defal nañu 18 bi, deuxième année mu dugal nañu 19 bi, troisième année mu defal ñu 18 bi.
Match bi tas, Saliou Gueye àndaat ak ay xaritam yi mu juddoondool, màggandool, te mu wax leen ne ak fu mu mënti toll du mës a yëg boppam ci seen kanam.
Trophée avec même l'équipe nationale le tournoi aux Émirats arabes unis. Deux traduction 2. Mon ambition c'est. Tubarkalla, ma nga noonu loola kon di ay gàllankoor yu sew sewaan ca montage ba ñu ci jégalu jot auditeurs yi. Papa Ngagne, ñu wéy ci topp ci xabaar yi.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax. Li ci topp bokk na ci Mamadou Mouhamed Ndiaye mu fas yéene dikk ak ñun ci yéenekaay yi.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Coalition Jot Na jot na wàlla moom it ci jalt jalti gam ci géopolitique bi fan yi. L'Observateur moo ko bind ci xët mu njëkk ba xamal ñu ne lang ga tas na. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw Boubacar Camara njiital PS jéngu gi génnoon ci coalition bi keroog àjjuma, Plateforme politique Avenir Sénégal bi ñu bëgg ak Parti républicain et citoyen, waa parti Pastef di Ousmane Sonko ak i gaayam, ñoom it génn nañu ci coalition bi. Li indi lii lépp, L'Observateur nañu confiance, maanaam ak kóolute moo amatul ci seen biir, te lépp nag mi ngi tukkee ci pexe Macky Sall. Vox Populi dëggal xibaar bi ba di ñu xamal ne Macky Sall tas na coalition Jot Na. Ginnaaw borom jéngu di Boubacar Camara, waa parti Pastef ñoom it génn nañu ci seen coalition bopp. Coalition Jot Na bi nga xam ne ñoo ko taxawaloon, woowoon ci nit ñu àndoon ci ak moom, Cheikh Tidiane Dièye bu Sénégal bi ñu bëgg, Vox Populi nee nañu dem na yoonam. Waa coordination Oumma ñoom it dem nañu seen yoon. Sud Quotidien nañu Macky Sall tas na opposition bi ba fu ne aw ngàll féete fa. Coalition Idy 2019 tas na, coalition Jot Na bu Ousmane Sonko tas na. Ki waral lii lépp nag nee nañu moo di Macky Sall, li mu jël yeneen i force politique dugaleen ci gouvernement bi, moo indi bopp sa bopp gi ba tax kenn talatuta bokk. Macky Sall mi ñu ne moo faste seeni Sikkim ba tax ñuy moytonte. Moom Macky Sall moomee mi ngi toog ci xët mu njëkk La Tribune, ràbbale ay baaraamam boole kook reeju sew. Journal bi tegal ñu ci ne guddi ñu toll moo ak mooy star ci opposition bi, moo yore xaalis bi, moo yore doole ji, moo yore ñaw gu toll ni di seen lu ay wujjëm dul seen. Ñi nga xam ne ñoo di ay adversaire am moom Macky Sall, La Tribune nee nañu talatuñu sax askan week seeni jafe-jafe. Foo leen fekk ci waxi Macky Sall la ñu nekk. Les Échos nañu li mu def mu di jël waa parti Rewmi dugal leen ci gouvernement bi jur na ay ñëgg-ñëggi xol yu dul jeex. Ne ñu bari ci cadre yi nee nañu mënoon nañ leen a indil keneen ku dul Yankhoba Diattara mi nga xam ne yorinu bon ak njuuj njaaj yi ñu koy waxal ca meeru bu Kees ma nga fa di tege ba léegi. Keneenuk réew mi ku njiit réew mi dugal ci gouvernement bi réew mi di Aly Saleh Diop, gars yi nee nañu xanaa Macky Sall xamul ne Aly Saleh Diop du xale, moo mag Idrissa Seck fuuf. Aly Saleh Diop am na 62 at. Walf Fadjri nañu waa Benno Bokk Yaakaar, bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, am nañu lu leen naqari lool, rawatina waa Parti socialiste ak waa AFP, ndax libéraux yi Macky Sall dem jëli dugal leen ci gouvernement bi ba tax waa kër Moustapha Niasse di waa AFP ak ñooñu Aminata Mbengue Ndiaye di waa Parti socialiste yaatootuñu ca wetu Macky Sall, dañu faa xat jamono ji. Alassane Ndao di docteur ci wàllu sociologie politique di xam ne ci Walf Fadjri ne nekkin wa ci wetu Macky Sall bu neexatul, ña fa xat léegi tey ñu dem seen yoon. La seen kay nañu waa Parti socialiste dañuy saali rek waaye seen xol neexul, ne démb rek ci ndaje mi njiital Parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye doon amal ak cadre yu Parti socialiste yi, dégg nañu ko muy wax ne fii ki fan danañu tàmbaliwaat suñuy activité ngir base traditionnelle yi masa wertu ñu tegaat ci loxo. Loi numéro 2014 17 bi jëm ci mbiri déclaration patrimoine, L'Observateur nee nañu dina tax ba ministre yi ñu génnee ci gouvernement bi bu yàggul, mu di ñoom Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak ñoom Mouhamadou Makhtar Cissé ba ci Aminata Touré mi jiite woon Conseil économique, social ak environnemental, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di séentuwaat ci OFNAC ngir ñu def fi waat fa beneen déclaration patrimoine. Loolee journal bi nee nañu moo di càkkutifu société civile gi ci réew mi. Idrissa Seck compagnie yi dugg ci gouvernement bi bu yàggul, L'Observateur nee nañu ba léegi amul kenn ci ñoom ku defagum déclaration de patrimoine. Coowal mbëkk mi dugal nañu ci procureur de la République. Ubbil Source A: gaal gi tàkkoon ci waaxi Mbuur yi te Organisation internationale migrant ne woon la ca faatu mat nañu 140 migrant. Ministre intérieur génn ginnaaw bi wedd ko ne matul loole. Kuréel gii di Action pour les droits humains et amitié saisir nañu procureur de la République ngir mu santaane ci enquête ngir ñu xam ñaata ñoo faatu ci gaal gi fa ñu bëggoon a dem di ca Espagne. Le Quotidien nee nañu am na lu ca xew, ne bu weesoo ñiy faatu ci géej gi ba mu jur ay dëj yu dul jeex fu ca mel ne ci diwaanu Mbuur ak ca Jiwaalo, Union européenne jël na dogalub ñoom ñu duggoon ci gaal yi ba yegg Espagne ñu rungaat leen ñoom ñëpp, delloo leen fa ñu jóge woon. Barça wala Barsaax, immigration clandestine bi ak li ko tax a takkarnaase fan yi, la leen di yóbbu, fa ñuy jaar ak la ñu fay daj lépp, yéenekaay bi xëy na ci dellu si. Maître Assane Dioma Ndiaye di ñu wax ci biir lii Quotidien ne ak loo ci mën di dégg daal, responsabilité état bi génn ci. Ñu génn foofee te dugg ci Libération, des ba léegi ci mbëkk mi, mu di immigration clandestine ak benn migrant bu wax lu yéeme te doy waar ci xët mu njëkku Libération. Nee na ñoom ba ñuy départ Kayaar la ñu départ, ñi ngi tolloon ci 162 doomi aadama, waaye ba ñuy yegg 85 di 85 cote ci ñoom ñoo yegg, ña ci des ñëpp ci géej gi la ñu des, fa la ñu farfaatu, ñu bare ci ñoom dañoo wàccu ba dee.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye ci yéenekaay yi. Ci noonu nag la ñuy dikkee ci njeexitalu xibaar yi ak gis-gis. Ponk bi ñu ciy waxtaane tey moom mooy jafe-jafe yi dox ci diggante wayjuru ndongo yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk l'école privée yi. Ci ñoon dinañ ci ànd ak El Hadj Babacar Ba, moom consultant la chargé affaires administratives ak financières ci union bu école privée laïque yu Sénégal. Abdoulaye Fane moom mooy président bu Union nationale bu parents d'élèves yi ak étudiants yu Sénégal, UNAPES. Njëkk ñu nuyu Abdoulaye Fane. Ñu ngi lay nuyu, Abdoulaye. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Jërëjëf El Hadj Babacar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Voilà, ñu tàmbale ko ak.
Pape Ngagne.
Jërëjëf waay Pape Ngagne. Abdoulaye Fane, yow mi nga xam ni yow yaay yéenay bu ñu doon wax tey daanaka yéenay plaignant yi.
Oui, allez, allez.
Waaw, mën nañu wax ni yéenay plaignant yi tey, ndax yéenay wayjuru ndongo yi, yéen a nanguwul li nga xam ni ñi nga xam ni ñooy école privée yi teg nañ leen ko. Ndax mën nañu wax rek, ndax mën nañu xam lan moo ko sabab? Mais nga baal ma, wax ci téléphone bi dafa mel ni leerul, wala bu fekkee da ngay waxee casque wala mu xaw a sori, parce que dégguñu la bu baax. Non, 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 dégg-dégg bi leer des na de. D'accord, waaw, allez-y, bien sûr, allez-y, waaw, voilà.
Donc ñu ngi rafetlu jotaay bi comme ni ma ko waxee léegi. Di nuyu sëñ Babacar Ba moomu.
Ma ngi wax.
Waaw, peut-être di wax ne rek li nga xam ne kii dañu ko doon wax léegi ci tubaab dafa xaw a gàtt ba. Bu fekkee ne war nañu may comme que ñun ñooy plaignant yi.
Dëgg la.
Ñu mën a wax.
Moo tax ñu ngi lay, moo tax ñu def ko, ñu ngi lay déglu.
Waaw, voilà.
Acca, bismillah.
Di wax ne rek mbir mi ba mu nuyoo kenn fayu ko.
Ba mbir mi demee ba école privée yi dal di ne 3 weer yoo xam ne suñuy doom jànguñu ko. Alors ñun dañ koy fay. Loolu moom rafetlu wuñu ko. Rafetlu wuñu ko ndaxte loolu bu fekkee ne yoon la rek, parce que am na benn mbokk bu wax léegi di avocat. Defe naa ne lu mu wax lu leer la.
Maître Camara.
Contrat, waaw, contrat synallagmatique la. Xam nañu am astur luñ ci xam. Bu fekkee ne nag ñoom woote wuñu dal di waxtaan ci njekk ak teranga ba pare am benn sursaut patriotique bu leen war a wax ne mbas mi dafa traversé réew mi yëpp, ñëpp sonn. Bu boobaa ñu mën a toog dal di jéem a seet nan lañ koy war a mën a defaree ni mu rafete, ndaxte suñu njaboot lañu. Te nag te xam nañu ne ku gis gos goxaan yi, coono yi wayjuru ndongo yi daj ci mbirum mbas mi metti na lool, ba tax na wax ji moom mooy pour ñu dal di fay 3 weer dina metti lool. Te parents yëpp taxaw nañu, ñi ci ëpp. Te dañuy profiter ci occasion bi aussi di wax association parents d'élèves yi, wayjuru ndongo yi nekk ci privé yi, nañu organiser wu en association comme ñu nekk ci école publique yi. Bu ko defee, chaque fois bu amee yenn tolof tolof yoo xam ne yi dañ koy jànkuwanteel ci école privée.
Non, Nañu wax ci bii ba pare.
Waaw.
Yaakaar naa ni bii c'est important ñu taxaw ci. May ma dinaa ñëwaat ci yow, El Hadji Babacar Ba. Ndax mën nañu xam rek fan ngeen teg ci fayeeku ñi nga xam ne ñooy wayjuru ndongo yi 3 weer yi nga xam ni seen doom yi jànguñu ko? Ndax mën ngeen leeral pour askan wi mën a gindiku ci loolu?
Très bien. Man d'abord sax tukulóor la, sama wolof dafa sant. Li ma leen wax mën a wax rek muy du mensualité. École privée yi dañuy liggéey ci programme. Programme bi programme annuel la. Programme boobu la ñu mettre à disposition des parents d'élèves. Ce n'est pas du scolarité bi la ñuy fay par mois.
Mais programme boobu moom la ñu jàngalul xale yi, parce que xale yi demuñu jàngi.
Programme boobu la ñu jàngalul xale yi.
Waaw.
Écoutez, j'ai dit, dama ne programme annuel la ñu mettre à la disposition des parents d'élèves. Dégg nga, parents d'élèves bi programme annuel lañ leen jox. La mensualisation bi pour faciliter paiement bi, donc pour yombalal la rek. Parents d'élèves, ana parents d'élèves yi ñuy fay année scolaire bi yëpp. Am na ñoo xam ne nañuy fay weer ba weer parce que école bi moo nangu loolu. Vous comprenez? Ñun sommes nekkuñu ay commerçant, jënduñu marchandise di ko jaay, fabriqué wuñu produit di ko jaay. Nous dañu jàngale, on inculque le savoir, excusez-moi. Loolu kenn mënu ko xayma, kenn mënu ko fay. Dégg man li ma jaaxal mooy tout simplement tey bu fekkente ne état bi jox na école privée yi loo xam ne lii méngoo na ak seen coono, seen charge, coow du am.
Mais am na lu mu jot a joxe état bi.
Dama la ne oui, d'accord, am na lu mu joxe 1 milliard, ensuite 2 milliards. Non, ci combien d'écoles? Ñaata école? 3000 écoles au total, 3000 et quelques écoles. Calculé tey li ñuy fay jàngalekat bu am BFEM rek 102 101 302 francs la. Ki am bac 114 019 francs la.
D'accord.
Loolu bokkul ci indemnité yi, indemnité résidence, indemnité, comment on appelle la qualité de l'enseignement, indemnité femme au foyer, allocation salaire unique. Loolu ça tourne, loolu boo xayma pour ki am BFEM, ça tourne autour de 120 000 francs, ki am bac 136 000 et quelques. Vous comprenez? Loolu salaire yi rek la. Bokkul ak école privée yi am seen location. Bon, boo xayma presque 75 % école privée ñu ngi ci location.
D'accord.
C'est aujourd'hui dans mon cabinet, parce que am naa cabinet bu consultant bu occupé école privée yi, am naa quatre dossiers d'expulsion école privée. Maa ngi ko négocier pour
D'accord, léegi dinaa ñëwaat ci yow, El Hadj Babacar, baal ma.
Dem naa 14 fois à l'inspection du travail pour ma am conciliation diggante école privée, enseignants yi, école yi.
D'accord, dina Baal ma, ma ñëwaat ci yow, s'il vous plaît. Abdoulaye Fane, dégg nga li nga xam ni expliqué na ko, wax na ni moom du ñoom du ñu ay commerçant, programme lañ leen di jaay, jafe-jafe yi ñëpp am moom la ñu am. Joxe na ci exemple tey ci ñoo xam ne ñu ngi leen di génnee ci seen location ay école privée. Ndax loolu yéen aussi warul tax ngeen mën a xoolaat aussi seen comportement vis-à-vis ak ñoom?
Waaw, xam nga ne moom dafa ne duñu ay commerçant. Waaye nag man j'aurais aimé que ministère de l'éducation, inspection des affaires administratives et financières, mu dal di dem xool xayma école yi nan la ñuy dundee. Bu fekkee ne ñoom dañuy équilibrer seen budget chaque année. Bu fekkee ne loolu la, dinañ ko war nañ ko seetaat. Mbir mi nag moom mooy du di wax naan ay charges yi la école yi am ak kii. Lan moo ci yoonu parent wu d'élève, waajur ndongo boo xam ne bii dafa jël doomam di fay, te bu toogee ba le 10 sax dañ bu fay dañ ko dax? Lan mooy yoon? Est-ce que yoon la mu toog 3 weer yoo xam ne jàng ko, amul cours en ligne? Nee nañ nag am na ñoo xam ne dañu doon def ay cours en ligne ak yooyu te bariwul. Te aussi juróom 3000, 3000 écoles yooyu muy wax, ñun yi ñu xayma te dam na am ay information yu leer, ministère la jógee. 1454 écoles ñoom ñoo ci am reconnaissance, ñoom la ñu séddale subvention yi. Bu fekkee nag am na yeneen écoles yoo xam ne yi dañuy yekkale, parce que mbir mi dafa il faut ñu dal di wax lu leer. Am na école yoo xam ne dañuy yekkale. Bu examen yi jotee, ñu dal di jël seen i élèves yóbbu leen ci école bu am reconnaissance, ñu dal di def ay examen. Donc mbir mi am na responsabilité bi état bi, parce que ñoom it.
Waaw, mais xam nga yooyu aussi beneen problème la. Ça li ma bëgg ñu wax ci mooy problème bii tey nga xam ne dañ ko war a régler. École mi ngi waaj a ubbi, daanaka jeudi xale yi war nañ dem jàngi. Léegi
Problème bi daal ci gàttal, Pape Ngagne, moom mooy waajuru ndongo yi pare wuñu tey di fay ay weer yoo xam ne yi seeni doom jàngale wuñu ko. Lu leer la. Te aussi comme ni mu ko waxee aussi, mbir mi bu fekkee ne waxtaan nañu ba juboo amul, ñun dinañu jóg dal di seet fa mbaxana yi doonee benn, ñu dal di ñëw jël mbir mi teg ko ci table bi. Bu ko defee, bu fekkee ne ñoom am nañu raison, ñu xayrun. Bu fekkee ne amuñu raison, ñoom soit ñu dal di rembourser waajur yi nga xam ne déposé nañu seen xaalis, lu ko may ñu dal di koy considérer comme un avoir pour seen réinscription. Parce que ma sursaut patriotique dafa war am ci réew mi. Situation bi ñëpp ko dund. Il faudrait que véritablement yi yeneen secteurs yi coono yi ñuy dund, ñoom it ñuy école privée yi, ñu dal di xam ne lii ñëpp la dal. Mais bëgg a jël mbir dal di koy teg ci ay waajuru ndongo, kooku duñ ko nangu, duñ ko.
D'accord, voilà Abdoulaye, ci loolu sax laay ñëw ak Babacar Ba. Babacar, su fekkente ni dégg nga fa Abdoulaye Fane li mu wax, mooy yéen maanaam Covid bi dafa ñëw dal ci ñëpp, mais yéen ngeen jàpp ni waru leen impacté. Donc ñi nga xam ne ñooy parents yi dañ leen war a fay. Est-ce que jàpp leen ni aussi loolu erreur la? Est-ce que jàpp leen ni loolu njuumte la, que Covid bi ñëpp la war a impacté?
Monsieur Ngagne.
Waaw.
Ñun, bu fekkente ne amoon nañu jàmm ci avec enseignants yi, nangu nañu waruñu leen fay mois yooyu. Am nañu jàmm ak locataires yi. Et voilà. C'est ça, yooyu yëpp du nekk, du doon problème. Actuellement dafa rusloo sax ngay da ngay convoquer école privée au tribunal, parce que savoir ku lay jàngale jàng, kenn mënu ko xayma, kenn mënu ko fay. Il faut qu'ils comprennent ça. C'est pas possible.
Mais jàngale aussi ñoo jàngale yoon, jàngale aussi ñoo jàngale yoon ah.
Attendez, attendez.
Ñoo jàngale yoon aussi.
Jàngale yoon bi, le programme on l'a fait. Am na école yoo xam ne dañu def seen enseignement bi en ligne. Am na école yu bëri dañuy enseignement bi et que programme bi dinañ ko terminer. Bu ñu entamé beneen programme ba ne terminé wul, du intérêt école bi, du intérêt élèves yi. Kenn du ko def ci école privée yi. École privée bu nekk fii dafa bëgg résultat. Bu bëggee résultat, da ngay fekk sax élèves yi nekk à un bon niveau. La preuve, ils n'ont qu'à chercher, nañu fouiller.
C'est les écoles privées qui sont en tête dans tous les examens.
Léegi
examens yi yëpp, école privée ñoo nekk en tête.
Léegi Babacar, yow Léegi yow, affaire bi bëgguloo mu dem ci yoon, alors que ministre de l'Éducation nationale moom wax na ni mënu ko régler.
Ñoo jiitu.
Kon lan moo ko mën a régler? Te yéen aussi bëgg leen mu pare woo leen pour régler ko.
Très bien, monsieur ministère de l'Éducation nationale est dans son rôle. Ministère de l'Éducation nationale day régler problème jàng ak problème éducation, yoonam nekkul ci entreprise. Li mu wax dëgg la, li mu wax xëy na moom noonu la ko gisee, te intellectuel la. Wax na depuis le départ moom. Ça vraiment, je le soutiens là, wax na depuis le départ que école privée yi entreprise lañu. Nañu dem à la force Covid 19. Damaa xamul sax lu tax ñu dugg ci affaire de répartition de 1 milliard et de 2 milliards. Bu ñu ko bàyyi, bu ñu bàyyoon école yi à la force Covid 19, je suis certain qu'ils auraient eu plus que ça. Loolu mënul, loolu wóor na ma.
D'accord, léegi jërëjëf Babacar.
Mais pas pour qu'on amène les écoles à.
Jërëjëf Babacar. Ah, Abdoulaye, xam naa ni ci yow laay tàggoowee. Babacar, ñu ngi lay gërëm bu baax. Abdoulaye, fi mu nekk nii, yow fi ngeen taxaw, foofu ngeen taxaw, mooy du ngeen fay 3 weer yu nga xam ni jàngu leen ko, seen ay doom jànguñu ko, alors que école mi ngi ubbi. Est-ce que loolu itam yaakaar ngeen ni décision bu baax la, parce que xale yi war nañ dem jàngi ñële fi ñu taxaw bu ñu fa taxawee? Est-ce que loolu itam yéen a ngi sóoraale ëllëgu xale yi?
Gis nga Papa Ngagne, xeex boo koy xeex da nga ciy dem. Dina metti yenn saa yi, dina am ay tolof tolof, te ñun foofu la ñu toll. Ñun ba ñu avertir yàgg na lool, mais lii bu fekkee ne saafara wuñu ko, dina am ouverture à deux vitesses, te foofu la ñu jëm. Te moom muy wax, ñun xam nañu am na un décret de 95 bi kii subvention école privée yi, mais 9/10 mu montant bi ñu leen di jox seen école yooyu, dañ ko war a verser salaire u enseignant yi. Ñun xam nañ loolu, un dixième bi des, ñu dal di koy verser ci kii pédagogique yi. Texte yi xam nañ ko. Te loolu ma wax aussi, te ñu ngi ñaan ministère de l'Éducation nationale mu fiyee école privée yi. Leer na daal, ci gàttal la ñuy wax mbir mi, ñun am nañu ay avocat conseil. Je cite la kii maître Massokhna Kane. Membre de la suñu association, dinañ leen mobiliser. Bu ko defee ñu dal di jéem a seet. Ñun nag.
Waaw, mais yow yéen yéexu leen aussi, yéexu leen. École war a ubbi, ngeen di doog a ut ay poolu avocat. Est-ce que non, est-ce que yéexu leen aussi vraiment?
Bu ñu naree tardé, mu jar na ko ñu dal di koy teg ci yoon, lépp dal di leer.
Kon baax na.
Waaye nag dal di xoxatal parents yi pour ñu dal di fay. Mu leer na ne mënuñu ko, kooku moom duñ ko seetaan.
D'accord, kon baax na. Kon dégg nañ bu baax li nga xam ni moom nga wax, muy Abdoulaye Fane, moom mooy président bu Union nationale bu parents d'élèves étudiants ak élèves ak étudiants yu Sénégal, UNAPES. Ñi ngi lay gërëm bu baax, Abdoulaye Fane. El Hadj Babacar Ba, moom mooy moom consultant la, chargé affaires administratives ak financières ci union bu école privée ak privé laïque bu Sénégal. Moom itam ñi ngi koy gërëm. Kon mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ak rajo Futurs Médias ci xibaar yi digg njolloor gi. Pape Ngagne Ndiaye moo nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye moo nekkoon ci digital bi, Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci xarala gi ak Pape Oumar Diaw. Ñi ngi leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaay xibaar bu ci Yàlla ndee. Jërë ngeen jëf.